Ay ca ami internet, ci lu ngeen ne ba yéen a ngi ci jàmm? Namoon naa leen, am internet ci Info International. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Xam ngeen rek, bu dara xewee ci réew mi, il faut nag ñu indi ko teg ko fii ci table Kawtef, ñu waxtaanee ko, mbokki internet yi, man ak yéen. Waaye mbokki internet yi, wax leen Kawtef, lii doy na waar de, lii doy na waar. Ndaw si moo soode jëkkër ji ba jëkkër ji faf daal di faatu parce que dafa takk ñaareel. Nii la yëf yi demee. Léegi waa ji moom am na 67 ans, maanaam am na 67 at. Ndaw si 51 ans la am, maanaam 51. Am nañ ay doom yu mag, macha Allah, parce que je pense que nii am nañ doom bu am 29 ans. Xaw ma nag mooy seen taaw am déet, mais moom la ñu laax ci coow li ba jàppaale ko. Ku góor ki dafa dem takk ñaareel. Bi mu takkee ñaareel, aaw bi nag, je sais pas fiiraange moo ko ci dugal, wala bokk ay problème mu bopp moo ko ci dugal, wala lan moo ko ci dugal, mais dafa bàyyi ba jëkkër ji tëdd ci néegam di nelaw. Ci tëdd gi mu tëdd di nelaw, mu yëkkati ndox baxal ko ba mu bax, daal di ñëw ba ca côté xol ba, mu daal di kaka fay sotti. Bi mu ko sottee foofu nag, xam ngeen ni que brûlure am na benn degré bu muy tollu, ndeysaan, dafay xaw a doy waar. Brûlure yi nag, bi ñu demee hôpital, doomam moo yóbbu hôpital, maanaam seen doom bi ñu am ñoom ñaar moo jël papam yóbbu hôpital. Bi ñu demee nag hôpital, déclaré wuñu fa dara, juste dañoo ni que seen yaay xel mi neexul, seen papa dafa lakk. Ñoom daal ñu joxe fa explication yoo xamante ne si ça tenait pas debout, mais nag waa hôpital xuusuñu ci. Léegi nag ñaari doom yi, à chaque fois ñu daan gàddu seen papa di yóbbu hôpital ak benn dëkkandoo bu nga xamante ne si ñoom ñoo dëkk. Dëkkandoo bi moom moo doon jël paa bi di ko fat këram, di ko faj ak yooyu. Ñoom ñett ñëpp dañ leen a jàpp ak mère bi, parce que dañoo jàpp ni que ay complice lañu, parce que paa bi dafa mujjee faatu, ndeysaan. Amaana mu ngi doon faju, mais mujjul antu, dafa mujjee faatu. Yal na ko Yàlla yërëm, tawaale ko aljana. Bi mu faatoo, mbokkente noti, ci la nag affaire yi daal di siiw, affaire yi leer. Ci la ñu ni nag jabar ji moo ko soode. Bi ñu nee nag jabar ji moo ko soode, police daal di ne nag lan moo tax déclaré wu leen ko à l'hôpital, lan moo tax porté wuñu plainte wala dara? Ci la doom ju góor ji nga xamante ne si moom laa naan leen am na 29 ans, doon yóbbu papa hôpital, ne leen sama papa moo ni woon bu mu siiw, sama papa moo ni woon yëf yi bu mu siiw, parce que sama yaay moo ko ko def te nañ ko nës nësal daal. Nee na loolu la. Te man aussi, d'une part, xaw ma bañ a d'accord ak li waa ji wax, parce que nag depuis lors paa bi waroon na war a mën a dem porter ci plainte, wala mu wax ko dëkkandoom pour mu porter plainte, wala mu wax ko ay mbokkam pour ñu porter plainte, mais defuñu ko. Kon je pense que ni loolu peut-être ci paa bi la jógee, le fait que ñu bañ a booleeg yooyu noonu. Léegi nag benn doom ji moom nee na yaa ji xel mi dafa naqari depuis que ñu takkal ko wujju, dafa mel ni ku nekk en dépression daal. Amaana peut-être c'est avec l'âge avancé, maanaam nag ci at yi ñu toll, parce que des fois da ngay dem ba benn âge nga jàpp ni que rëcc nga ci am wujju. Des fois ça se passe comme ça, nga dem ba benn âge nga jàpp ni que rëcc nga si wujju, sa borom kër retraité na, yow di nga tal leneen, ngay jaamu Yàlla, moom muy jaamu Yàlla, yu bare bari ngeen wàcc ko. Ah, jabar xale tamit li ñuy wax, n'est-ce pas? Nga dem ba nekk mag, après nga nekk fii nga ni da ngay takk ñaareel. Boo takkee ñaareel, day fekk yow say doom sax ñoo leen mag. Bu ko defee loolu mu nekk di indi beneen problème ci kër yi. Loolu il faut ñu samp ci tuuti, ñu taxaw ci tuuti, teg suñu baaxam foofu. Mooy ñi nga xamante ni si nii tey jii nii dañuy dem ba am benn certain âge, fekk seen jabar magal nañ, ndeysaan, am nañ ay doom yu mag, ñu dem takk koo xamante ne si nii la muy magee seen taaw, wala boog la ko seen taaw di magee du bari. Ñu dem takk xale bu ndaw, des fois mu maase ak seenum caat. Bu ko defee xale yi ñoom ñooy nekk ci biir kër gi, seen yaay du wujjeeg ñoom de, parce que seen yaay danaan leen duma sa morom, samay doom ñooy say morom. Bu ko defee xale yi ñooy wujje ak yow, dafay métti. Nga bëgg yow xale yi di la xoolee bëtu tànta, di la xoolee maay fan ma cëru yow yaay suñu jabaru baay, nga di ko exiger. Te en général jabar yooyu dañuy xaw a wollamiku. Bu ñu ñëwee fi mu ne nekk xale ci kër gi, dañu naan sa yaay yow dafa màgget, man maa aye vent, maa appo vent, di gérer, di doxal nu mu la neexee. Ndeysaan, xale nag, nga nekk xale am 17 ans wala nga am 19 ans, gis ni que yow mii sa yaay am na presque 40 wala 50 ans, waaye sa wujj yaay ne yow mii la toll, di dangal ne yow, di sol crop top ne yow, boo defee baa mu def baa, nga def sër bu gàtt mu def sër bu gàtt, fekk yow sa yaay mu ngi lëmas waay kol. Loolu du neex yow ci sa xol, n'est-ce pas?
Parce que da nga naan sama papa lan moo ko dugal ci xale yi. Benn instant tamit loolu il faut ñu wax si, parce que lan moo lay dugal ci xale yi tamit dafa xaw a doy waar. Loolu war naa war a mën a tasum kër, n'est-ce pas? Kon tey jii man dama jàpp ne que ñi nga xamante ne si ñoo naan jabar des koy nef, man ci ñooñu noonu laa àndal. Waxuma nag nga takk un an nga takk keneen, déedéet, mais ay écart de 5 ans au moins, écart de 10 ans baax na. Mais nga dem ba màgget, sa jabar màgget, nga door a dellu siwaat, nga ni yow da ngay takk ay affaire de wujje ak yooyu noonu, c'est un peu insensible, dafa xaw a doy waar daal. Imagine nga nekk ak nit 50 at ngeen di sëy, wala boog ngeen sëy 30 at, mosoo koo bokk, mosul ay ayloo feneen, nga xëy xëy takk wujju. Xam nga loolu tamit c'est un peu compliqué. Jigéen ñi ko mën a supporter du bari bokk, dañuy fiir, duñu bëgg di bokk. Mais man loolu fa ma la ma leen fay conseil mooy jigéen ñi nga xamante ne si mënuñu koo muñ, nga la waay continuer di ko muñ, ndax booba duma la ni demal, parce que la des ci dund gi bariwul. Koo defal 30 ans de mariage la ñu doon wax ci Une si longue lettre, bu fekkonte ni góor ki meew la, la ca baax jël nga ko, nëxit moo ca des. Kon nëxit boobu noonu tey jii nii nga war a wàcc ak xale bi, nga la waay bu mu tax nga fëx nga ni da ngay dem, parce que am nga ay doom yu mag te war ngaa jomba dem. Tey jii bu fekkonte ni xale bu ndaw nga, ñu takkal la wujj, mënoo ko supporter, mën naa la ne que àdduna dafa yàgg te ku nan doo topp fa ngeen jëm dafa soriwul. Kon boo mënul, demal sa yoon. Mais yow boobaa am nga ay njaboot yu am 30 ans, am nga ay njaboot, macha Allah rabbi, ñu nga xamante ne si toll nañ ci am jabar wala toll nañ ci am jëkkër, mais focusal ci sa bopp, nga ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la sa njaboot gi, génne la ci situation yooyu nga nekk, wutal la sa këru bopp, yow nga dem ca. Bu fekkente ne sa wujju da laa fekk si ñooñu, buñ la wutalee sa këru bopp tey jii nga dem ca, di nga nekk ci sa jàmm, di nga nekk ci sa salaam. Boo mënul supporter loolu, bu mënoo supporter loolu nag, ah kon nag nga dem. Bien que am nga njaboot gu mag nag, mais moo gën toog ngay soodewaate, moo gën toog ngay reyaate, moo gën toog di indi ay musiba yoo xamante ne si nii on pouvait l'éviter. Kon tey jii ni mbokk internet yi, lu ci am ba des mooy ku ko mën a muñ nga toog nga muñ ko te Yàlla tax, ku ko mënul muñ nga dem balaa ndogal di la ci fekk, parce que seytaane dafa bari doole. Mbokk internet yi, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Amaana tey ji lii mu def nii réccu na ko, parce que sa ay baayu doom nga rey leen comme ça, ku nga xamante ne si daanaka def ngeen 30 at de mariage nga rey ko comme ça, deewam nekk ci sa bopp, du ci jug mukk. Kon xam nga ni loolu tey jii ni musiba la boo xamante ne si dootul dañ. Yow xañ nga tey jii ñi nga xamante ne si ñooy sa ay papa, wala boog ñooy ñi nga xamante ne si ñooy sa ay doom papa. Kon loolu gisuma lu ko jax ci àdduna. Amaana peut-être aussi tamit trouble yi ñuy wax ni dëgg la, trouble psychique yi que dëgg la, yàgg na ko suuxaale, parce que dépression yi aussi tamit dafa bari, te aussi it ñi wérat ci àdduna bariwul. Loolu noonu yëpp mën na nekk. Loolu noonu yëpp weddi wuñu ko, loolu noonu yëpp mën na nekk. Mais daal li ma ci gis aussi tamit mooy fiiraange gu ëpp am na si, ñàkk mën a maîtriser sa colère am na ci, parce que am na ñoo xamante ne si nii seen colère, maanaam mer bu nekkee fii, il faut ñu génnee ko, il faut mu éclater ko tës, sinon rek duñu am jàmm, il faut mu génn. Am na ci ñoo xamante ne si nag ndeysaan am nañu li nga xamante ne si mooy capacité di noppiwaale, di muñaale, di tempérer li nga xamante ne si mooy seeni ay colère. Ay mayu Yàlla la rek. Am na it ñu nga xamante ne si Yàlla suñu borom mayu leen ko, dañoo bëri xët-xët, bëri fitna, il faut nag mu daal di génn. Te nag en général boo nekkee nit boobu noonu, da ngay def li ngay def ba pare, après nga door a toog di xalaat wala nga door a toog di réagir. Kon nañu jàng di maîtriser suñu colère, nañu jàng di muñ en fait. Waaw, di am lu ñu metti nga ni ak xaaral ma jëlale ko wala xaaral ma toog ma réfléchir. Bu la fekkee nga taxaw nga toog, bu la fekkee nga toog nga tëdd, bu la fekkee nga tëdd nga jug nga taxaw, nga dem jàpp. Boo mënee julli nga julli, bu dee doo julli nga xool leneen loo gëm, après nga ñaan si, juste rek pour apaiser wu, pour éviter li nga xamante ne si nii mooy musiba yii nii, parce que yii nii c'est à éviter vraiment. Yi nga xamante ne si moo ci am ni c'est à éviter. Ku góor ki tamit, je sais pas, peut-être moom aussi ñu ngi koy wax fii nii rek, jéem dafa amul jàmm, peut-être moo tax dafa amul salaam, xëy na loolu moo tax mu dem ba un certain âge xam ne que nag dëgg la benn tànkam ak si bàmmeel, mais nag il fallait daal mu am beneen jabar. Xëy na tamit moom moo xamoon la muy dund, ndax ku ci nekk rek yow yaa xam sa ay maati nekk. Dëgg la nag, à chaque fois ñu ngi naan que jigéen ñi ñooy souffrir, jigéen ñi ñooy souffrir, jigéen ñi ñooy souffrir et tout, mais tamit góor ñi ñu ngi souffrir, góor ñi ñu ngi souffrir. Te aussi yow bu fekkente ni yow yaa ànd ak sa jëkkër, ngeen dem ca mairie ba, ngeen signé polygamie, mu ni la polygamie limitée deux femmes, nga ni déedéet, polygamie quatre laa wax. Kon yow yaa d'accord, signé wu leen monogamie. Kon tey ji bu ngeen ñëwee mbokkente nu ci tey ji mu takk keneen, où est le problème?
Boo ko mënta supporter, mais yaa xayti demal moo gën. Gis nga ñi ma gis ñëpp ñu dem, ñu naan dañoo daw, dañoo daw. Man jàpp naa ni que noo dawuñu, mais damaa jàpp ni que tey jii nii ils ont choisi leur santé mentale, parce que xam nañu seen bopp, xam nañ ni que mënuñoo wujje, xam nañ ni que ñoom amuñu sang-froid, xam nañ ni que bu ñu fi toogee tey jii mën nañoo def musiba, xam nañ ni que mënuñoo nëbb li ne seen xol, parce que lu nekk ci seen xol feeñ ci seen kanam, parce que boo hypocrite tamit mënoo wujje, qu'on se dise la vérité. Bi ñu xamee loolu, ñoom dañoo bàyyi lépp mu sedd, après ñu daal di dem seen yoon. Ñooñu kenn du leen blâmer. Mais ñi nga xamante ne si nag dañuy bëgg di toog di masquer, di wane lu amul, te fekk na yow sa xol neexul, je vois pas l'intérêt. Boo ko mënee muñaale nag ci sa njaboot, nga muñaale ko, te xam ne que ne nag àdduna bi dara yàggul daal, dara yàggul, muñalante rek. Te kii ñu takk ñaareel nii day yàgg, day metti, mais moom ak yéen ñaar yéen a yami ci li nga xamante ne si ne nag mooy mbir. Kon mbokki internet yi, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Waaye góor ñi ñu ngi souffrir ci li nga xamante ne si mooy foyer yi, góor yi ñu ngi souffrir, ñu ngi daj dëgg ci li nga xamante ne si mooy seeni mbir. Parce que tey jii ku góor ki nga xamante ne si ni moo takk ñaareel, ñu soode ko, te du moom kese. Barki Dembo Njaay dong la fi góor takk ñaareel, aaw bi dagg awraam yi. Xaw ma nag nu mu mujjee, je pense que ni moom dafa ñàkk bakkanam, parce que tamit hémorragie boobu noonu kenn mënu ko contenir, ba ñu indi ko ci li nga xamante ne si mooy réseaux sociaux yi. Mbokki internet yi, jigéen ñi, li jaru ko, góor jarul lii, sincèrement, wujje jarul lii. Boo mënul, quitte la table, nga dem sa yoon, nga focus ci sa bopp, nga liggéey sa liggéey. Amaana suñu borom mën na laa may góor gu monogame wala nga ba góor. Mais ray dagg daggate yooyu, je pense pas que ni c'est la solution, parce que après, xam nga lu tax yow yàq nga àdduna, mais yow it da ngay yàq sa àdduna, parce que ci kaso bi ngay dem, ñu fàtte la fa, kenn du la juger. D'ici 10 ans après ñu génne la, juger la, tëj la benn 20 ans muy 30 ans. Bu génnee lax nga raté nga sa vie wu njaboot, raté nga seen éducation, da tey ji raté nga seen réussite aussi tamit. Li ñu naan fekkewul dara, te loolu noonu mara day taale ku dee rek lañ ko war a wax. Mais nag nga nekk ci kaso bi def fa ñaata at, fekke woo dara ci sa njaboot, seen papa teel a tumranke, xale yi aussi tumranke, parce que seen papa faatu na, seen yaa ngi ci kaso bi. Loolu gisuma li nga xamante ne si rek jar na ko ci àdduna bi vraiment. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee focus, di ñaax góor ñi aussi tam ñu am yërmande, te bu ñu mënee wàññi brutalité yëf yi rek, maanaam nag takk gi, buñ ko mënee di teel a yëgal seen aawo yi, di ko teel a def ci seen xel yi, bañ leen a gëmloo ko ni man duma takk jabar, xëy xëy daal di takk, affaire bi di nekk choc émotionnel. Dee koy wax naan quoi, man de diw, wax dëgg Yàlla bëgg naa takk nag, waaw, même takkoo sax ni amaana nag ñu bari dañ naan waaw loolu boo ko waxee saaw mu jugal la. Déedéet, del teel a wax, del teel a yëglu. Bu ko defee aaw bi mu ci jëm dina ko sóoraale, xam ni que man mii bi may dugg ci sëy bi xamoon naa ne que kii bu jekkoo dina takk ñaaxeel. Comme ça après du am choc, comme ça moom leneen lu nga xamante ne si def na ko fa rek moom moo ko tey, n'est-ce pas? Mais nag koo xamante ne si ni yow mii yëgaloo ko, tinoo ko, moom affaire daf koo bett, parce que yow mosoo toog ba ne dinaa takk ñaareel, mosoo koo wax. Yow daal da ngaa jékki-jékki rek affaire bi bett ko comme ça, wala nga di ko gëmloo naan ko non, du ma mës a takk ñaareel, man yow laa bëgg, ah yow laa gëm, ah yow yaa fi ne, affaire yooyu noonu. Xam nga rek affaire góor yooyu noonu ñuy def, affaire yi neexee rek ñu commencé di la wax loolu, après ñu xëy xëy daal di takk keneen, wala ñu mere seen jabar yi, xëy xëy daal di dem takk keneen muy jabaru faj mer. Yooyu noonu yëpp am na fi, c'est à éviter, c'est à éviter. Wala nag nga dem ba à un certain âge, dépassé 50, dugg 60, dépassé 60, bay waajal làq 70 ans, nga door a takk keneen, te ki ngay takk daf lay leer ba leer Yàlla ne yow mi takkoo akub màgget, sab moroomu doom ngay takk. Loolu aussi tamit mbokkente no ci nañu ko xoolaat daal. Dëgg la nag, sëy moom amul âge, wax fa dëgg neex Yàlla, jëkkër du tuut, jëkkër du màgget, jabarit du tuut, waaye daal mbokkente no ci nañu bàyyi xel loolu tey suuraale nit ñi nga xamante ne si ñooy suñu ay partenaires, parce que mënuñoo nekk ak nit partenaire de vie, def ak moom 30 ans de vie commune, mu jural la ay doom, après tey ji ngay def loo xamante ne si mën na koo gaañ, maanaam nga di ko blessé aussi profondément daal. Mën nga koo sóoraale, nga jéem a atténuer blessure bi ak noo ko mënee, ah nga bañ a jël lépp rek teg ko ci sa nosu bakkan, wala nga bañ a jël lépp rek daal di koy teg ci égoïsme, comme ni ñu koy defee ñoom rek nga xamante ne si nag ñuy góor ñaay. Ca mbokk internet yi, bu ngeen ci amee xalaat rek, bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku ci mel ni Seynabou Diawara, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Simbaw moom tamit ziar naa ko bu baax a baax, xaritu kanam, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Agnes Koli moom it fàttewu ma ko benn yoon, maa ngi koy ziar. Ousseynou Wade moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Général Ba, fàttewu ma la, maa ngi lay ziar. Yéli Fall sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow tamit.
J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéen ay bàyyi seen commentaire, maa ngi leen ziar. Ousmane Baro, fàttewuma la. Yéen ñi bàyyi seen xel actualité bi kawteef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Kanasatu ak Debbo, ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré bu baax a baax a baax, di nuyu le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allahu rabbi ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu leen fàtte bindal ma ci commentaire yi li nga xamante ni si rek moom ngeen ci xalaat, wala li nga xamante ni si rek moom ngeen ci am comme expérience, wala conseil bu nga xamante ne si rek mën ngeen koo joxe. Aïcha, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah.